Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar, di amaat mbégte ak kontaan jàkkaarloo ak yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Malika Montagne, seet si le grand champion, seet si kenn koo xamante ne yàgg na def ay jaloore ci li nga xamante ne mooy làmb, muy Kara Dollé, le grand champion. Mbokk yi, moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kara, maa ngi lay ziar.
Yee, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak yeneen bi, ñu ngi gërëm suñuy ñaari waajur, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di nuyu tarixa yëpp, murit, tijaan, xaadar, laayeen, di nuyu ba nuyu jàngu bi. Sant na ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sutura, di ñaanal dëkk bi yëpp xéewal, di ñaanal dëkk bi jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal ki jiite réew mi, président Macky Sall, ak ay mbokkam, di ko ñaanal opposant bi tamit, ndax tamit ci dëkk bi lañ bokk. Ñaan Sénégal jàmm, di wax ne Sénégal jàmm rek moo ci xaj. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal fii nga ñu fekk tey muy sama koñ Mbëbës. Maa ngi déglu, maa ngi nuyu suma famille, waa Kel, waa Taten Bambara, waa Sigi Jaaj. Sant naa ñëpp. Sama nijaay nag bokk suma yaay ndey ak baay dafa gaañu. Maa ngi koy jaale suma yaay, di ko jaale ay mbokkam. Képp ku sant Guèye, maa ngi koy jaale. En même temps tamit maa ngi jaale suma papa Ablaye Sène, papa yi Koto ak Saliou Sène. Xam nga sama copain nekk géej waaye démb la gaañu. Mu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, di ñaanal bépp bay daw bu génn àdduna, ñu ngi ko koy ñaanal. Rak du ma wax dara balaa may nuyoo, balaa may def dara, damay nuyu suma xarit, suma kilifa, suma patron, suma njaatige, Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko sant, di ko wax ne ko sagal na ma, suturaal na ma. Barki démb xam nga ne Sidi Diop da doon ñëw kër Malika, mu jënd billet yu bari jox ma ko, ne ma ko jox ko jeunesse su Malika yi dëkk Malika, te loolu sag la. Ba pare jël xaalis yónni ma fa, na ma teralal ña nga fa war a fekk. Kon ministre bu defee loolu, faaw ñu sante ko ko. Ñuy wax ne rek instant yii nii président Macky Sall la ñuy déglu ak ministre de la jeunesse Pape Malick, fu mu joxoñ rek foofu la. Balaa ñuy jàll foofu, maa ngi nuyu suma yaay Metamaro Seydi Seydi Abdoulaye Daouda Diallo, ministre finance. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura. Wax dëgg Yàlla ak yeneen bi, Metamaro Seydi suturaal na ma depuis 2018 lañ xamante ba tey. Tabaski, Korité, Tamxarit, Màggal, Gàmmu, lépp loo xam ne ni am na, sama téléphone dina sonné. Bu dee Tabaski la, dinañ ma jox sama xar. Bu dee Korité la, dinañ ma jox sumay ginaar. Lépp lu ma sox xewle ak lépp lu ma soxla, Metamaro Seydi mu ngi may jàppale ak ay mbokkam. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di xaar leneen ba leneen ñëw.
Am na solo. Ñu gis keroog Sidi Diop woote na fi nga xamante ne mooy stade Malika. Ñu gis seen présence, yéen mbëru Malika yi. Keroog bu ngeen demee foofu, ngeen taxaw sur scène, Sidi Diop woy leen. Keroog ban yëg-yëg nga am?
Mais kontaan sax la rek, mooy li may wax ci Pape Malick Ndour rek, ndax ñi fi nekk bari nañ. Mu ñëw na ta mu tànn ma ne ma kaay ma yónni la. Wax dëgg Yàlla ak yeneen bi, aw ma lenn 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 lu may def lu dul sant Pape Malick Ndour bu baax a baax, ndax jënd na ay bologu billet jox ma ko, ne ma may ko jeunesse bi. Te wax dëgg Yàlla ak yéen, bu ko neexoon ma ci see fekk billet yi ma jox, jox naa ko su may rakk, ku si mel ne ay ñoom Boy Niang. Boy Niang jox ay booyam, ma tas ko si koñ bi, dem taxaw si kaw scène bi nag. Sidi Diop, wax dëgg Yàlla ak yéen, maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal gudd fan, te di ko xamal na ko Sidi Diop jamono jii amul lenn lu sax rek maa sagal. Cosoo ma nag maa woy. Wax dëgg Yàlla, raayoo ma, cosoo ma. Bu doon pisale nga ma dóor, dama naan rey nga ma. Maanaam ba ngay dóor mbilloo, da nga maa dóor mu dal ma.
Bu la raayoon sax neex na.
Waaye Sidi, déggoo li ma la wax, raayu ma, daf raayu ma, cosu ma. Bu fekkoon pisale la yor doon dóor, dama naan dee naa, ndax daf ma gaa dóor mu dal ma. Ma koy ñaanal carrière u jàmm ak salaam yee.
Am na solo. Kara Dollé, Kara Dollé, ci loo ne? Parce que ñoo gis combat yi taxaw, yéen bëri ngi bëree, ñu si bëri nee nañ Kara ndax dafa bàyyi bëre wala.
Mais démb rek ñu may wax combat, démb rek mooy gaan bi nekk Italie, mu may wax combat ak doomu Boston bi, doomu Pape Diop Boston bi, Ndiaga Thiam. Démb rek ñu waxaale, waaye dañoo jubóowul nag man ak moom. Waaye Ndiaga Thiam champion la. Su ma sañoon maag waa ji ñu jubóo, mu bëre ak moom, ndax champion la quoi, te mu ngi marqué empreinte am yee.
Durant li nga toog lu yàgg bëri woo, du la def dara?
Non, lan la may def? Man am naa doole, yàgg naa toog te du ma bëri, te bu ma ñëwee man la sumbaay man gëj naa laal suuf. Sama deux combat yi ma jógee yëpp machine la. Yàlla def na ne man booy ëpp ñu ma doole, te ku ma si mënta daan mënoo maa daan. Lamb ji noonu la rek.
Sa combat ak Ñaabu Ndaw, lan moo ko yàqoon?
Non, Ñaabu Ndaw moom, Gaston moo fayuloon xaalis quoi. Gaston moo fayuloon xaalis, moo tax waru ñoo bëri ñu fay grand combat ay 100 millions, 150 millions, ñun ñu ñuy cos, loolu duñ ko def. Su ma naree toog, wax dëgg Yàlla, ngemb ñu may jox yenn somme yi, ma toog tàllal ko loxo Pape Malick Ndour, woo ko mu jox ma ko, ak ku ci mel ne Kandji Production. Ndax tamit feccu liir bu neexee nday jaa jàpp ci mbagg yi. Kandji moo njëkk a génn xaalis na ma nii ubbil poulailler jox ma ko, maanaam moo ma soqi. Ñu ngi ñaanal Kandji borom TDR, muy jàpp ci làmb ji, jàppale ñëpp, di ko ñaanal jàmm moom tamit daal. Am na yoo xam ne duñ ko def, mar naan bu la taxee naan petite bu rëb na tijjee da ngay rus.
Ndax Kara, li fi nekkoon ba tey mu ngi fi ci côté sañ-sañ, ci côté bëre ak côté doole, actuellement li nga toog durant bëre woo?
Làmb ji bu fekkee xool nga ba xool ba xool, bu fekkee xam nga waruñu laa taal micro rek nga wax loo xam ne nekkul. Nii nii nii, bu ma jëloon combat damay dem entraînement ji. Mënu ma jël combat bu gàtt, bu ma doon jël combat dina durer 3 mois, 4 mois, ma dem uti ji doole. Lenn nag xam naa ne mu ngi fi. Man ku ma xam yow, bu fekkee fii nga dëkk xam nga ma.
Xam naa la bu baax.
War ngaa seetaan su may mbapat.
Yàgg na.
Man góor yabu ma. Arène bi nag mën naan def ma fi dara, wax dëgg Yàlla, waaye damaa jël ay nag daan su may moroom, daan ay champion ci arène mbapat yi. Li général bu Malika di def, maa ko njëkk a def si dëkk bi. Rakk boobu dañ doon daje, maa ngi ko rakk dugal ci àll bi. Di ko ñaanal bu baax, mu nekk suma rakk gu ñàkk ki ñaan. Gis nga keroog ba Sidi Diop ñëwee, dafa jël micro bi wax lu doy waar. Mu nekk ku baax, man ak moom ak ay Unca Boy Ñaa Sang Suul Ama bu Malika Bulldozer yi déglu booy Ada Fass de booy armée booy yëpp, maa leen sant di leen gërëm, di sant nag suma waa écurie école de lutte Mbaye Guèye. Bàyyi ki ñaan fonkul nguur bul Yàllaay maye. Booy ñoo fi nekk di départ, dañ leen faaw ñu dooleel leen. Man nag ku ci mel na man ba instant su may business moo ëpp doole, waaye ku ma fay xaalis ma dem ngemb ji bëri, waaw.
Mais actuellement yaa ngi entraîné?
Waaw, fan yi nag wax dëgg Yàlla génte bi, xam nga man daa am benn daa am lu may dundee, mooy dama fen. Fan yi wax dëgg Yàlla, xam nga gars yi dañ naan benn séance sax laay def, waaye man benn séance defuma ko, maa ngi toog rek.
Instant entraîné woo?
Wax dëgg Yàlla tërënu ma nag.
Parce que newul loolu moo tax gars yi ne Kara dafa bàyyi bëri, gisuñu ko ma.
Non, man ba ma gëjee entraînement yàggul. Boo déggee boo gëjee ba ma gëjee entraînement normal normal yàggul, yenn yàgg yi deful ay 2 mois, waaye fan yii boo déggee dama ne la fan yii damaa toog.
Dégg nañ tamit si ay xibaar, ay rumeur, ñu ne am na ay mbër yoo xamante ne ay mbër yu mag lañ, léeg-léeg bu ñu amee ay combat ay bés, Kara la ñu woo mu jàppale leen si li nga xamante ne mooy contact yi. Ndax loolu di nga ko leeral?
Non, affaire yi du ay contact ak yooyu. Fii moom man nekk ak man dama nekk nit koo xam ne nii ñëpp ma bëgg. Balla Gaye bu ñu toogee nga ne Balla Gaye daf maa bëgg, maa ngi koy nuyu. Keroog mu ngi def émission bi dama si jàllale. Mënoon na ko see bañ a fekk. Isaan yi déglu, mënoon na ko see bañ a fekk. Waaw. Modou Lo fii ma toog ak yow keroog fii laa toog, mu jël xaalis bëri envoyé ko suma téléphone. Gris Bordeaux bu ma gisee nga ne moom tey mu lekk ma. Keneen ak keneen ak keneen, mbër yi dañ may njëkkante.
Mais combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye, Gris Bordeaux si yow la doon préparé woon?
Non, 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 loolu moom wax dëgg Yàlla amul.
Loolu laa dégg de.
Balla Gaye suma xarit la. Balla Gaye suma xarit la. Gris Bordeaux suma xarit la. Te ban combat Balla Gaye Gris Bordeaux, man Fass ku mu bëreel Fass laa faral. Fass ku mu bëreel Fass laa faral, waaw.
Kon actuellement Kara pare na pour bëre?
Sëñ bi, kuñ ma jox ma bëre. Du ma taxaw di bëre ak air bi. Yee.
Acca, yaakaar naa ne keroog gis nga le 8 juillet li am ci arène nationale ci diggante Papa Boy Djiné ak Nandi Fall. Keroog bu nga gisee ñaari mbër yi dugg si stade bi, nan nga leen gisee ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp entraînement nañ, bëri nañ, que le meilleur gagne. Kee daa mën daan. Papa Boy Djiné champion la. Bu ko gars yi découragé loo. Gis nga sëñ bi, ñi toog naan ko ay bàyyil bëre di dox digganteem ak jabaram ak fii kenn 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 kenn. Ñi toog di wax naan ay jabar yi, jabar yi, jabar yi, bu fekkoon ñoom seen papa yi ba ñuy takk jabar dañ leen wax loolu seen yaay, ñoom duñ juddu. Ala xamoo li ma la expliqué. Fekkoon Papa Boy Djiné ñii toog naan ko ay di ko saaga si net beeg yooyu, bu fekkoon ñoom ba leen seen papa ba seen papa yi seen yaay di leen takk, bu fekkoon loolu lañ leen wax seen papa yi seen ñoom duñ juddu. Nañ bàyyi nit ñi saaga, nañ bàyyi góor yi ni yàq. Sëñ bi, lamb fii rek la yem.
Làmb eggul alaaxira wala xamoo ne ma la expliqué. Tey ku fi dee, Yàlla na la ba nga dee foo nekkoon nga ko dama doon bëre, day wax ak yow. Kon foo boo xam ne ni foo bu yamamaay la. Papa Boy Djiné champion la. Day bëre di daanu. Bis dina ñëw mu daan. Nay bëre di bu fekkoon maay moom damay jëlaat combat bu daanu yi jeexul tamit day daanuwaat rek. Bis bu waree daan day daan. Yàlla sàkk ko fi pour muy daanu chaque jour. Ay ayama jot rek bis bu ñëwee booy say numéro 1 mu ngi nii. Daanu na fi bay bëgg a dee te mujj gi booy yi mujjee xew yëpp la daan.
Bu nga ñëwee stade wala nga toog gis ñaari mbër yi dugg si stade, seen ñoom ñoo ñaari mbër yi seen état de forme, lan nga si jàngat?
Man Papa Boy Djiné mu ko yërëm. Barki Seydina Muhammadu Rasulillah, li may wax bu amul Yàlla bu ma jëriñu. Kanji mu ngi may déglu. Damaa dem ba sama xol bi daa jeex ba damaa ne Kanji kii doo ma dimbale jox ma ko ma bàyyi ko mu dóor ma ma daan. Su fekkee woo ma Kanji wax ko Yàlla bu ma jëriñu. Bañ ko daane ma jooy. Bañ ko daane dama jooy. Waaye daa am loo xam ne dama koy ñaan. Dama koy ñaan. Ku ci mel ne ay Lac de Guiers 2, ku ci mel ne ay Balla Gaye, ku ci mel ne ay Alioune Seye, na dem bootu ci ginnaaw ñooñu. Bañ a nooj benn champion. Comme man mii nga xam ne defuma dara ci làmb, cër gi ma jox na ko jox ñoom Lac de Guiers. Da ngay xam ne da ngay tarbiyu. Gis nga booy, man boo ma fekkee ñoom Gris Bordeaux wala ñoom keneen, man booy fii ma toog ma champion yi di fekk fii di ànd ak man di dem. Champion yi di ma fekk fii di ma jël si ñuy dem. Te du benn mbër rek. Léegi nag loolu noonu dama leen di tarbiyu. Tey booy munoo cey la mu am, cey la mu daj. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nekkul li mu am. Dafa toog rek si ay kilim affaire yooyu noonu. Mu am ko. Isaa yi déglu. Ñun moom la mu daj. Moo waral mu am lii. Isaa yi déglu. Papa Boy Djiné li ko dal nii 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 xam nga lan moo ko dal nii? Après day tax bu amee ay ndam day am, day tax mu am palmarès bu mu waxtaanee ak ñoom Bécaye Mbaye ak yéen. Boo leen koy jël see day am lu mu wax naan la booy man fi ma jaar dafa métti, yéen xam ngeen ci dara. Waaye bu neexee sëñ bi xamal la moo métti ci àdduna. Métti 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 après day neex. Waaye neex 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 après day métti.
Lan la waroon bëre keroog te bëreewu ko?
Li mu waroon bëre mooy nga keroog même bu arbitre ne woon pirip mu dóor gauche droite daw paqueté ko jàpp ko day daanu, daa war a daanu rek. Lu mu bëre day daanu.
Su bëri nee na dafa war a appliquer li nga xamante ne mooy xeex.
Billaahi bu xeexoon ba yor ay paaka di ko jëm ngeen gi day daanu.
Jël bi xaaroon nga ko.
Sëñ bi déggoo li ma la wax, Yàlla noppi na ba pare, déggoo li ma la expliqué. Kay daa daanu lu mu xool bu arbitre ne woon pirip mu jàpp gan gi dóor ko gauche droite yenn ko ba ci kaw day faxasalu tëdd day daanu. Boo dee daanu da ngay daanu. Dañ ko bàyyi ak daanoom ah.
Ñu gis critique yi bëri na, ñi nga xamante ne léeg-léeg day nekk ci réseaux sociaux yi ñoo ngi critiqué naan Papa jabaram bi nangam ak nangam, Papa dafa war a bàyyi bëre, ndax nit ki léeg-léeg di nga ko fekk ci métier bi naan ko bàyyi.
Ndeye Gueye Moustapha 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 ñi mu sëyandool ñëpp tas nañ. Ñi siiw ñi Ndeye Gueye sëyandool ñëpp tas nañ. Ndeye Gueye Moustapha tas, Moustapha Moustapha te xoolal ma expliqué la. Ndeye Gueye appartement la yoroon doon toog si chaise anglaise. Bu bëggee dem toilette chaise anglaise la daa toog, yor appartement am, yor ay kilimam. Léegi Ndeye Gueye dem sëyi ci dugg ci kër gu am ardoise. Bu dee dem day dugg si chaise boo xam ne da ngay jonkan. Yaa may déglu, di xëy di bale, di dem marché di togg. Ñu tuddee ko jeegu bassin bi. Bu dee diplôme waa ko ñoom dañ ko kaa takkal. Moom mu ngi sëy sëyam. Ñiy wax loolu nañ jéem a sëyee wala ñu sëyloo seen yaay. Ñu bàyyi sëyi jàmbur yoonu kenn nekku si. Wala xamoo li ma lay expliqué. Ñi koy wax loolu lépp sëñ bi. Man Papa Boy Djiné yoruma numéro am. Waaye nit góor kenn du ko topp ba mu sës. Te moom boo ko xoolee xam ne nitu kersa la. Koo xam ne saa boo ko daanee mu sant Yàlla nañ ko bàyyi. Bis dina ñëw mu daan. Am déet.
Taxawaayu écrit bi la la war a ne?
Ban taxawaayu écrit?
Seen waa écrit.
Waaye ñu ngi koy jàppale. Ñu ngi koy jàppale. Man leen rek laay wax. Man du ma nëbbu dara. Dama bëgg. Keroog ba ma ko dajeeg moom palais. Yaa ngi déglu, am na lu ma fa jàng. Gis naa ne moog Lac de Guiers numéro 2, man damay wax. Ni ma ko défendre noonu laay wax. Gis naa moog Lac de Guiers numéro 2, xam naa ne am na lu nekk seen diggante. Ndax ba Lac de Guiers 2 di bàkku gis naa foofu ay gestes yu fa am. Yaa may déglu. Dama bëgg moom, man Géejawaay laa dëkk. Man ku waa Géejawaay di bëreel ku dul samay mbokk yow laay faral. Dama bëgg moom na dem bootu ci ginnaaw Lac de Guiers. Lac de Guiers ni muy defloo ñoom ñaabu ndaw ak ñooñu mu koy defloo. Di ko yónni muy dem. Bu amee wéeru waay bàyyi ko fi di wéeru ji feneen tamit. Mooy loolu.
Ndax di nga d'accord ci li nga xamante ne moom la Père Pala wax, Papa mënul bëre?
Père Pala, surtout Père Pala.
Père Pala moom sunu papa la. Yal na ko Yàlla defal jàmm, mais Père Pala mbër la woon. Léegi nañu gars yi génn benn archive boo xam ne Père Pala da cay daan mbër. Dañuy waxtaan dëgg rek te Yàlla tax. Père Pala mbër la woon. Nañu woon benn combat bu arbitre yëkkati loxoom. Père Pala, Pape Diop Boston moo leen yóbbaale. Paa boobu dégg naa taxal nañ ko médaille ba taxal ko ay médaille pot meew. Modou Mbaye da moom xaw ma nan Mbaye bi dëkk Thiès da koy wax. Ñu waxtaan te Yàlla tax. Pape Diop Boston champion la. Père Pala am nay doomu mbër. Ay ñoom ñëpp dañoo mujjee dem ak doom mooy doom Pape Diop Boston, ñoom ñëpp dañoo mujjee dem Modou Modou ji. Instant yii Ndiaga Thiam moo fi nekk. Dama lay laaj, mus maa wax Père Pala ban combat la bëri, ñu ne ko félicitation. Ñu bëri ñu ngi nekk fii di expliquer. Dëgg na kenn du ko naan ay dañ kaa war a dóor ak foon fii ñun ñëw ñi ñu war a dóor a bëri. Bu fekkoon dañuy dóor rek yat bi maa ngi jégalu. Seen kër googu lay demee ndax am nay doom yoo xam ne nii dañoo mujjoo bàyyi dem Moodu Moodu ji. Waaw, maa ngi jégalu nag.
Ñu gisoon tamit benn mbir fan yee passé, génn nga def sortie dal ci kaw ki nga xamante ne mooy Sokh, ndax loolu lu waroon la?
Non, fii Sokh suma nit la.
Dëgg la.
Suma goro la. Sokh moomu may jabar, sama jabar carrément, magam mi mbokkal ndey ak baay ba Sokh di dem pare ñoom ñaar dañoo ànd. Kon Sokh suma nit la, suma goro la. Ba ma xëyee woo na ma téléphone ñu waxtaan, mu nekk suma rakk ju baax a baax a baax. Tafa mbër wax naa ko ba ma ko waxee ba léegi génnul def benn interview, ndax ñu bëri mu ngi doon xaar mu génn wax ma, waaye tamit tontuwu ma. Isaan yi déglu ñun ñëpp booy boo bëggee dégg dëgg booy mbër mbër la rek. Dëgg la, man li ma wax fenu ma ci, dëgg la, ndax man du ma seetaane te yëngal naa, ndax problème mu Pikine bi am ni ñu naan ay ëmba seen kii, man maa wax seen problème ba tax mu siiw, ba tax ku nekk génn di tontu. Loolu sax maa ngi siy jégalu, ndax boo gisee ma wax loolu, ku si nekk da nga doon toog di wax fi parti bi nga far. Ñun nañ tal sunu làmb ji, ñu génn ci politique. Yaa ngi déglu, waaye nag seen waaye ku si nekk yaa ngi jéem a xalaat loo wax am loo yóbbu sa kër. Bu fekkee li ma doon wax démb rek laa wax tey, bu dee patriote la ñuy wër dëgg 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 si mbër, nañ ko jox Ama Baldé, ndax fu nekk woo nañ ko fa demul. Waaye yeneen booy yëpp maa ngi jégalu. Sokh big up, waxtaan nañ, suma rakk nga, jantal booy nga. Fekk tax lenn laa ko tontu ndax daane nii dañ may fay may wax. Ma ne ko keroog ba ngay xeex esat ma fekk la fi nga nekk, ma ñëw taxaw jël xeex bi, xanaa dag maa fayoon. Fekk naa ko ak booy boobu nekk parcelle di dóor gars yi ñuy daanu rek, nu mu tudd? Belende. Di ko tëkku ba sonal ko, man maa ñëw nar a xeex ak Belende jël ko, te boobu fayuma defuma dara. Noonu laa ko tontoo. Après man ma off loolu. Tafa mbër tamit suma rakk la, maa ngi koy jégalu ndax saa bu fi jaaree nuyu ma dama koy fay. Waaye bu loolu weesoo booy Macky rek la ñuy topp ak Pape Malick Ndour, fu mu nañu acca ñun acca. Tànk nag président Macky Sall nee na du dem, te lim fi defar defar na ko ba pare, lépp lu ñu fi yàq ñun lay doon, ndax moom pare na, nee na jël na micro bi, nee na moom demul. Tànk demul nañ xool dëkk bi nu mu war a ni ñu ko war a defaree, ñu defaree ko, ñu bàyyi coow yi xuree ŋaayoo yi.
Am na solo, santal gërëm.
Waaw, sant gërëm ñëpp rek, ndax booy wax dëgg Yàlla gént bi maa ngi sant population Mbëbës, képp kuy yeewoo Mbëbës, Kër Massar, Malika, maa ngi lay sant, ndax wax dëgg Yàlla ak yeneen bi ah dañ maa bett keroog ba Sidi Diop ñëwee Kër Massar Malika, ba ma yéegee ci kaw podium bi non dama ne kii du man. Booy dama taxaw ñëpp sollicité ma, encouragé ma, ba ma ñëwee ñëpp yuuxu. Waaye nag booy wax dëgg Yàlla ak yeneen bi loolu su ma ko amee man maa ko liggéey, ndax booy man damaa baax, man booy bonuma. Gis nga sa waa ji yi nii ba ma koy xam. Ndiaga Sarr géej laa ko fekk muy répété sikar di jàng ay xasida moom dong. Ma woo ko ba mu ñëw, am na lu ma ko joxoon sax addiya su ma juumul, ne ko booy ba mu ne ma kaay ma ñëw, ma ne ko doo ma ngir Yàlla ak yeneen bi li nga doon wax doo ko waxaat. Ay 2 heures ma yëg si din yi mujj gi man ak moom xamal lan lañ mujjee soppi affaire bi muy sikar may aw ba ma ne ko seet si ma ne ko yokku baax nga. Ñu leen di ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal sunu mbokk yëpp. Mais nag maa ngi nuyu sumay doom, sama coach gi ne la damaa gëj a gis. Maa ngi nuyu sumay doom, suma taaw mami Fatim Sarr Njoogu, di nuyu suma soxna di ko ñaanal ndax wax dëgg Yàlla yërëm na ma, suturaal na ma. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di gërëm ak lu làmb, di wax ne mbër yi ñun ñu xuloo nañ juboo. Boo déggee ma ne ñun ñu xuloo mooy ñi ñu far fii, ñun ñu far fii, ñu ñëpp nañ jël lépp jël ko tëmbal.
Ci glace, def ci soow, def ko zirik, naan ko, ndax àdduna amul solo. Sant nañ la, gërëm nañ la. Lépp loo xam ne nag wax naa ko fi nit mu naqari ko rek, maa ngi koy jégalu. Père Pala nag suma papa nga, waaye da nga juum rek, te ñun tamit ay xale lañ. Bu loolu weesoo, du ma wax te bàyyi fàttewuma kii pa boobu noonu. Émission bu may def dinaa ko si tudd. Président nee na ki nekkoon président amateur yi du ndaay de ko. Saa bu may def émission, tant que jëlul lenge yi joxe ko, du ma ko bàyyi. Na jël lenge yi jox ko booy boobu, nu mu tuddati, Gora Ndoye. Instant yi nii gars yi ñi opposé wu, Gora Ndoye mooy Sonko kii bi de, nu mu tuddati, mooy Sonko arène bi, ndax moom lamb ju ñëw boo gis mooy ñëw, waaye paa bee lamb yu mag yi rek lay xaar. Bu ñëwee ñu ñëw, nañ jël topp, nañ jël Gora Ndoye jox ko lenge yi, gars yi doxal lamb ji. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Kontaan nañ si yéen booy, jaajëfati. Te yaa ngi gis sama waa ji nee na dama koy fay. Maa ngi nuyu waa café gi, maa ngi nuyu waa café gi, maa ngi nuyu Biram. Biram laay jël wax ji, nuyu gi teg ko ci loxoom. Di nu mu tuddati, sama capot bi, copain Biram bi. Di nuyu Sem Mbacke, di nuyu Baye Sall, di nuyu doomu Biram bi toog fii tey, di nuyu nu mu tuddati, Youssou, di nuyu Aziz. Booy, nuyu naa ñëpp ñëpp. Di nuyu sa copain Idi. Idi sunu rappeur bi. Nuyu nañ ko, sant ko, nuyu nañ sa caméraman bi. Booy, su ma nee la kontaan naa tey, loo may wax?
Ñoo ngi nuyu sunu xarit, sunu frère Dotsa Idrissa, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.